Virus mi ngi xàll yoonam ci réewum Sénégal. Gars yi nag mel ni ku koy yaatal. Vox Populi di ma xamal ne 50 ci doomu aadama day ñoo ñàkk seenu bakkan ci diirub nag 7 fan dong, te coronavirus moo leen faat. Ayu bés goo xam ni cas yi yokku na ci réew mi, 1783 ci ay cas am nañ ci réew mi. Lu toll ci 1117 yi ñu di ay cas communautaire ci diirub 7 fan laay wax ba tey de. Week-end boo xam ni nag 632 ci infection yees am na ci réewum Sénégal, 9 nit faatu ci week-end bii, 42 nekk ci diggante dund ak dee, nekki cas grave, nekk ci service réanimation yi. Vox Populi ne lii ku ko dégg ni coronavirus amul ci réew mi, ma ni la yaa ngi nax sa bopp de. Yéene kaay bi ne ma ci 3283 malade yi nekk ci réew mi, 2960 ya ci seeni kër lañ leen bàyyi ñu ñibbi di fa fajoo. Docteur Boubacar Gueye ne li ñuy fàttali askan wi kay mooy ñu xam ni coronavirus mi ngi ci réew mi, te it ab jàngoro la boo xam ni day faat. Waaye li neex ci xol moom, Vox Populi moo ma ko xamal ba tey, nee na ci ñaareelu vague bi day professeur Mboup dëggal na ni coronavirus bu yees bay soppeeku gaaw a wàlle lool amul ci infection yu yees ci réewum Sénégal. Loolee dal na xel Cheikh Mbow, coordonnateur bu COSYDEP, ci La Tribune ne li war ba war dëgg mooy ñu daal di jéem a sauver nag ndongo yi ci wopp ji di coronavirus. Le Quotidien ne mooy yow xanaa déggoo li ñu naan vivre avec le virus, jéem a dund daal ak coronavirus bi. Traitement à domicile day la ñuy daal di amal ak coronavirus bi. Jàppale ni day état d'urgence ba Macky Sall taxawaloon daal di cay boole ab couvre-feu day jeex na ni ki démb diggante Thiès ak Ndakaaru nag. Ni ki démb ci guddi la couvre-feu ba jeex fa. Tey nag askan wi yépp ñi ngi déglu président Macky Sall. La am te des mooy la ñuy njortu mbaa du ko def yokk couvre-feu bi nag faf caa boole Diourbel, Kaolack, Saint-Louis. Foofee nga xam ne nag contamination yi daanaka ma ngi fay exploser. Source aané yi ca état d'urgence beeg loi yu bees yi Macky Sall bëgg xaatim day Sonko, Diop Decroix ak Cheikh Bamba Dièye bokk nañ ci 11 député yi nga xam ne ànd nañoo ak Cheikh Bara Mbacké Dolly ma bëgg a topp Macky Sall. Source aané waaye corona ngi yokku de. L'Enquête ne faatu gi it mi ngi yokku ci réewum Sénégal. Yeneen jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram boole nañu ànd ak coronavirus gi di faat. Ñoom ñii di L'Enquête quotidien dem nañu nag doxantu ba ci sëggu bax ya fii ci diwaanu Yoff nag. Jàpp na ni 7 jàpp 8 doomu aadama day lan doon denc par bés ci 2019, waaye ci 2020 bii jàpp 2021 20 doomu aadama bés bu Yàlla sàkk daañu leen denc ci Yoff. Ca bax ya ca Touba nag moom 10 697 lañ doon denc ci 2019, waaye 2020 bi yokku na daanaka 2000 ci doomu aadama yoo xam ne bés bu nekk daañu dolleeku ci luy faatu ñu leen di denc ca bax yaa. Direct News ne moom coronavirus kay yemul rek ci faati bakkan, daaneel na koomu réew mu Sénégal mu nërmeelu. Xoolal ma secteur tourisme bi rek, moom ma ngay daal di faf di sukuraat. Réew mi quotidien ne waxtu woowu ñuy wax waxu coronavirus day Boubacar Seye mi ngi ñu làq jant bi, fas ko yéene nag jébbal procureur ni ki tey. Moom Boubacar Seye muy Sarr jàpp nay dafa daal di tuumaal nguuru Sénégal. Tribune yéene kaay ne la war te war. Tribune yéene kaay ne tey laa lay xamal nag lan la Boubacar Seye wax ba tax ñu daal di koy téye. Boubacar Seye mii dafa ni 118 milliards ci suñuy koppar moom la Union européenne dugal ci immigration clandestine, waaye alal ja dafa daal di tàbbi géej de. Ana fu mu jaar? Laaj boobee la daal di samp. Boubacar Seye nag samp laaj yoo xam ne daanaka amul tontu. Tontu li kay mooy jël ko ni ràpp ci kaso bi. Bougane Gueye Dany ak cellule bu Gëm sa bopp Sénégal ak bu Europe ñi ngi sàkku nag ñu bàyyi Boubacar Seye nu mu gën a gaawee. La ñu bëgg it bokk na ci ñu defub audit ngir leeral nag koppar gi nga xam ne Sénégal jot na ko ci màngaan gi, fan la ko daal di dugal. Yamul ci Bougane Gueye ak Gëm sa bopp, gaa yi kay ña ngay jàppale Boubacar Seye triboor ak baboor. Sud Quotidien ne laaj bi samp tey moom moo di financement parti politique yi, statut chef de l'opposition ak calendrier électoral bi. Jamono ji nag opposition ak nguur a ci yam, politique ci réewum Sénégal moo daal di taxaw témbe. Waxtu woowu ñuy jàppee Boubacar Seye, Les Échos yéen kaay di ma xamal ne lu toll ci 176 ci doomu Sénégal day ña nga ñu tëyee ca Tenerife ca Espagne. 3 weer a ngi nii, ñoom lim googu yépp dañoo def xiifal faf, ndax jàpp na ni nguuru Sénégal daf leen fa fàtte, gestuwu leen. Gannaaw jàpp gi ñu leen jàpp ci Tenerife day ña ngay sàkku ñu delloo si leen ci réew mi. Ci politique ba tey, Tanor Dieng day da doon jàppale waa Parti socialiste, waaye Aminata Mbengue Ndiaye naka la yegg si daal di kupp dund ko. Bari na ci socialiste yoo xam ne ndimbal ga leen Tanor doon jox day jotatuñ ko. Ñu delluwaat ci ñaawteef yi nga xam ni bari na lool ci réewum Sénégal. L'évidence yéen kaay ne ca Touba ci Janatul Maxwa day ab cambriolage moo fa am, ay millions ñu daal di ko fay yóbbu, am takk der buñ ca daal di tuumaal. Libération yéen kaay ne ma centre contrôle technique bu Ndakaaru gii day am nag mafia buñ fa daal di jàpp 12 agent, sûreté urbaine jàpp leen. Waaye nag ca coowal Mbàkke ruux ga ca Kolda day Daouda Ba, Libération ne ma jeexagul, am na keneen koo xam ni forcé na ko takk ko, te xale bi kat 11 at dong la am. 7 ñeneen ñu bokkoon ca diine googu day teg nañ leen loxo. Critique yéene kaay ne waaye ana Jaari Sow, gaay day ña ngay njoxtu ne ma nga Belgique, waaye ña ngay wéyal seet gi. Dakar Times ne la leer ba leer moo di réewum Sénégal dañuy xool loo xam ne day raam jëm ca ñag ba. Gannaaw Ngadiaga 2 day dina am, mu di nag ICS bi nekk ci Indorama, ay fuite de gaz moo fa daal di am ci lu toll ci 33 000 ci ay hectares. Gannaaw ba ñu ko yàqee 22 ci ay dëkk ñu nangu seeni suuf.
Gaaye nag feggu ca wet ga, waaye la ñuy dëkk dëkk, boo moytuwul ñoom ak safara ñooy daal di dëkk. Buñ ca jógul. Yendu leen ak jàmm, bu leen fàtte ni coronavirus day faat.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.